Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm ak li bees ci journée setal suñu réew. Bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi jël bale bi doon bale mbedd yi, yéen cabinet rangé na baleem gannaaw taxaw seetlu ga mu def gannaaw 9 weer. Moom njiitu réew mi xamle ne tey bëgg nañu saytuwaat yan anam la ñu amale bile set setal, ngeen ko ñoŋalaat ba mu doon lu mun a wéy. Walf Quotidien dogal gi ni mel bettul benn yoon Lamine Diagne, njiital kuréel gu ñu duppee AGE, xamle ne njortoon na li ni mel ndax gisoon na ne ni nguur gi sooboo ci bile set setal munta wéy, def ko parax-paraxe te bari lool mbumbaay. Lamine Diagne fàttali ne li ni mel réew yi ci jot a réussir, maanaam yi ci jot a am ndam ci setal seen réew, dañ ko waaj togg ko ba mu ñor, waaye loolee la gisul ci réewum Sénégal. Leneen ci ay kàddoom ci biir yéen kaabi Walf Quotidien, moom Lamine Diagne xam le ne gannaaw 9 weeru set setal bu mujj keroog ci samedi gi, oto yee gën a bari nit ñi, ba ko ñaareel foo tourné gis influenceur, toftal ci seen cérémonie officielle nit ñi tasaaroo, kenn talutoon set setal. Yéen kaabi di Le Soleil di ñu xibaar ne nguur gi jël na pause ci set setal suñu réew gannaaw juróom-ñeenteelu édition bi te lii di Géejawaay daloo ko. Fa la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye xamle ne tey faw ñu xoolaat doxalin gi, gën a jëlaat matuwaay ci setal suñu réew, ndax warta doon loo xamante ne dañ koy dakkal, waaye xool nees mun a def ba mu mun a wéy. Premier ministre Ousmane Sonko addu ci ca diwaanu Louga ne tey bëgg nañu joyantiwaat yi la bés setal suñu réew, fexe ba mu doon set setal gu ànd ak koom, ndaw ñi mun cee jëriñu, mun cee gis seen bopp. Ay kàddoom lañu fekk ci yor-yor gi. Ousmane Sonko premier ministre xamle ne tey nguur gi jóg na ngir jëmmal lu tolloog 60 projet, lépp ngir dooleel réew mi ak mun koo naatal. Yor-yor bi di ñu xamal ne lu jëm ci naatal ak dooleel réew mi ci wàllu koom, premier ministre Ousmane Sonko àdduna ci, xamle ne tey nguur gi dina jëmmal lu tolloog 60 projet ci réew mi. Yéen kabri source ane réewum Sénégal jotoon na daj lu méttee métti ci fitnay politique yi fi weesu diggante 2021 jàpp 2024. Yéen cabinet nguur gi tey jël na dogal fas yéene damp ca loru, waaye dogal gi ni mel tàmbale naa jur ñëgg-ñëgg xol, am ñu ci àddu, am ñu gis ne jaadu na, am ñu gis ne jaaduwut. Ay kàddoom ci source a, Diop Taïf doonoon ex détenu xam le ne 100 000 yan leen war a jox néew na lool. Am ci ñeneen ñoo xamante ne caabi jotoon na leen a féete ginnaaw. La ñu gis mooy nguur gi na leen jàppale ci wàllu financement, gunge leen ci wàllum xëy, bokk na ci boole leen ci bourse familiale yi. Juge Hamidou Dème ay kàddoom ci biir yéen a bi xam le ne nguur gi warta parax-paraxee bi le dossier, la ca war nañ ko ci def ci mbirum yoon te bañ cee boole politique. Abdou Mbow ne axakañ politique dugg na ci, ndax ci jamono ji nguur gi taxawaayam bokk na ci fexe ba jox ndàmpaay ay militant, maanaam ay militant Pastef yi ci jotoon a loru. Abdou Mbow gis ne bile doxalin nguur gi def cee bëgg a jaare ngir pasar pasare alalu réew mi. Yéen a bi di L'info xëy duñu càmbaral yile dogal ci lu xóot. Ay kàddoom ci biir yéen a bi, kii di Sidi Kunta bokkoon ci ñi caabi jotoon a féete ginnaaw xam le ne tey ci ndàmpaay gi ñu ngi doon séntu leneen, waaye 100 000 yan leen war a jox néew na lool, mënuñ cee def dara. Ci biir yéen a bi, maître Moussa Diop xelam dalul benn yoon ci doxalinu nguur gi jëm ci yëkkati ndàmpaay gu toll ni jox ko ñi nga xam ne ñoo loro woon ci fitna yi fi woon. Nuñ ko bëgg a doxalee moo awul ci yoon te warta am péete. Député APR Abdou Mbow ci biir yéen a bi déggal ne tey ñëpp xam nañ ne alalu réew mi moom la nguur gi bëgg a jëfandikoo ngir dampe ko ay nitam. Ana lu tax bi leen ndàmpaay ñu bëgg ko yemale rek ci ñuy doon jàppale Ousmane Sonko? Ana lu tax yeneen sénégalais boolewu leen ci? Yéen a bi di Le Quotidien mangoog sek ya génn nañu, waaye jur na coow ci jamono ji ak laaj yu bare bari yu ci sampu. Maître Moussa Diop xam le ne ndàmpaay jaadu na naam, waaye nañ ko awale ci yoon, bañ cee laxas politique. Abdou Mbow gis ne bi leen ndàmpaay yemale amu ca, ndax nguur gi nam cay doxee jëmul kër, ay nitam la tànn di leen jox kopparu réew mi ci anam yu dëppoowul ak yoon. Yéen a bi di enquête xëy duñu enquêtal ci takk der yi, te moo ne de jot nañoo taxawu Sénégal ba réewum Sénégal ñu mun ko sowee ci lu bare bari, te bari na loo xamante ne saay bu yegsee ñu fàtte takk der yi. Bu ñu sukkandikoo ci commissaire Masserigne Faye mi xamle ne bu doonutoon takk der yi kon Sénégal ba fii kenn waxatu ko, kon fitnay politique yi fi jotoon a jaar réew mi mënoon na fi jaaree nërmeelu. Leneen ci ay kàddoom la ñu fekk ci biir yéen a bi di Turbine, moom Masserigne Faye ancien commandant xamle ne bu doonutoon takk der yi ñu jotoon a taal jëppet université bi, beneen yéene gañu amoon mooy taal jëppet daaf, taal itamit direction des élections, waaye lépp takk der yi ñoo jóg taxaw ngir aar réew mi, sowe réew mi ci lu bëree bëri. Leneen lu yéen a bi di Turbine xëyee bokk na ci Bougane Gueye Dany ma ne woon ca Gambie, jot naa seq waxtaan gu yaatu ak njiitu réewum Gambie di Adama Barrow. Yéen a bi xam le ne moom Bougane Gueye Dany bëgg naa investir ca Gambie lu toll ci 25 millions ci xaalisu dollar, mu war a jëm ci wàllu média ba ci wàllu informatique ak mbéy mi. Yéen a bi di L'évidence ne lu jëm ci mbirum Farba Ngom ba tey pënd mi wureegul, waaye mbooloo gaa ngi gën di takku ngir jàppale kii di Farba Ngom. Yéen a bi ne bu weesoo Sénégal tey boo demee ca Côte d'Ivoire, Espagne, rawatina Paris, ay jegeñaale ay soppe Farba Ngom jóg nañu taxaw, xam le ne duñu seetaan mukk ñuy sànk seen leader. Yéen a bi di L'As ne def nañu ab say ngir taxaw kii di Farba Ngom, moo xam ca Espagne ak Côte d'Ivoire ak France. Seen Kaddu ci biir yéenekaay bi xam le ne ànd nañu ci càmbar alalu réew mi, waaye ànduñu benn yoon ci règlement de compte, maanaam fayanto duñ ko nangu benn yoon ci dossier Farba Ngom. Yéenekaay bi di Les Échos xëy duñu xibaar ne tey takk deru France yi fi ne ci réewum Sénégal ñu ngi tàmbale fi jógee. Yéenekaay bi ne am na ñetti bërëb yoo xamante ne daanaka jóge nañ fi, lu ëpp 10 conteneur jóge nañ ci réew mi wutali France. Les Échos di ñu xamal ne fileek weeru septembre dina bari lool ay takk deru France yi fi fas yéene bàyyeeko, moo xam seen base ak leneen ak leneen. Yéenekaay bi di Sud Quotidien xëye leneen di càccum jur gi sonal lool askan wi. Yéen cabinet rawatina sàmmkat yi mënatuñoo nelaw ba yandoor, te moo ne de jotoon nañ fee wote ab loi ci atum 2017 ci Assemblée nationale, waaye ba fi jurul njeexital ci càccum jur gi tey ji la gën a bëri. Yéen cabinet Sud Quotidien xëy di ñu fàttali ne la ñuy sàcc ci jur boo ko xayma la ci Sénégal di ñàkk toll na ci 2 milliards, te ba léegi saafara amagul ci càccum jur gi.